Sénégal moom, économie bi moom dina gën a wàcc, waaye it jàpp na ne nit ñi Sénégalais daañu sonn, daañu xiif, ndax lii mu gis nii jëmul kax moom Thierno Alassane.
Waaw, loolu dama ko jàppee waxu opposition rek. Puisque opposition moom mënul gisal vision parti au pouvoir. Li nga xam dañoo nekk, dañoo accéder au pouvoir, même bu ñu tegoon des jéego yoo xam ne ni ñii ñu ngi ci voie de développement, il faut ñu am luñ ci lëndëmal, te moom ci stade boobu noonu la nekk. Thierno.
Waaw.
Comme ni ko Cheikh Tidiane waxee léegi, sama naataango bi. Thierno mooy nit koo xam ni gaaw te nangul nit. Muy benn.
Benn.
Puisque dafa am benn arrogance boo xam ne dafa nekk ci moom.
Loolu ndax baax na?
Arrogance ke ñëpp xam na ni baaxul. Moom ñëpp xam na ni baaxul quoi. Mais nit ki même lu mu am arrogance, am arrogance, bu fekkee ni Sénégal rek la ñor. Nit ki bu nekkee ci yoonu yokkute, maanaam en voie de développement, au moins même bu fekkee ni opposant nga, nga mën ko cee jàppale, da nga ko ci war a jàppale. Li ma bëgg a wax mooy Dëgg la, day opposé wu, mais opposition du que ni da ngay manipuler di lëndëmal xelu nit ñi, te ñoom ci loolu lañ nekk.
Mooy lan?
Jàppale bi mooy nga bàyyi les Sénégalais li ngay lëndëmal di la, parce que am na ñoo xam
Ah, Thierno day lëndëmal yéen xelu Sénégalais yi.
Tout à fait, dafay manipuler les gens.
Moom Thierno mi.
Da leen manipuler. Il manipule les gens, di leen wax loo xam ni moom en personne xam ne loolu amul. Loolu luñ ko mën a classer mooy de la manipulation pour lëndëmal nit ñi. Loolu du maanaam du noonu la ñuy opposé wu quoi. Nit ki booy opposé wu, da ngay ñëw fekk ci nit ki débat politique bi mu la tegal, parce que ñii démb bi ñu présenté seen kii bi, nee na lii moom mooy débat bi fi mu ne nii. Ku bëgg débattre ak ñun, ñëwoon ñu waxtaan ci wàllu projet bi, xool nan la ñuy jëmalee Sénégal kanam, mais pas ñu nekk fi di fen nit ñi, di leen wax yéen yoo xam ni naay sul. Moom ci stade boobu la toll.
Kon daal moom stade manipulation la toll. Day manipuler.
Moom ak Madiambal, manipuler rek la nekk ci dëkk bi.
Moom Madiambal Diagne.
Moom Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck. Ils ne font que de la manipulation.
Cheikh Yérim Seck.
Non.
Madiambal Diagne.
Xam nga Cheikh Yérim, li gën a garaaw ci moom mooy.
Thierno Alassane Sall mi, oui.
Xam nga li gën a garaaw ci Cheikh Yérim mooy.
Mooy lan?
Mooy fen yu ñu orchestré.
Non.
Non, non, sérieux, fen yoo xam ni donc utal plan ba pare, boo ko joxee, bu la waxee nga indi plan boobu, maanaam nga indi say argument yooyu noonu pour dëgëral ko. Nit ki bu ko déggee, li naan seytaane waxul dëgg, mais Yàq na xel, tout à fait.
Yàq na xel.
Moom bu waxee, da ngay jàpp li muy wax dëgg la, alors que du dëgg. Waxul dëgg.
Poutine du seetaan télé, borom si Poutine du seetaan télé, Poutine du yore téléphone.
Te daf lay indil des arguments concrets yoo xam da ngay xam ni kii li muy wax ni peut-être dafa am fu mu ko teg. Mais ci fi mu ko teg moom, li mu wax yooyu noonu, c'est quelque chose boo xam ni dañ ko orchestré.
Li may mën naa ajouter ci loolu.
Borom Añ kay yaa ngi ci biir, ñëwal nga ni.
Li may dugg ci loolu lu am solo la.
Muy lan?
Xam nga tubaab dafa wax lu am solo.
Muy lan?
Benn expression bu am solo ci tubaab. Mooy avoir la rancune en bandoulière.
Moom lañ amee ñoom ñett ñi.
Waaw, dafa am ñenn ci ñoom ñoo xam dañoo am ce qu'on appelle la rancune en bandoulière. Cheikh Yérim Seck ci la bokk. Madiambal Diagne ci la bokk. Déglu ma bu baax de. Badara Gadiaga mi nekk jàkkaarloo ci la bokk.
Non, ba Badara man.
Waaye mu ñëw, Badara Gadiaga mi nekk jàkkaarloo ci la bokk. Bouba Ndour ci la bokk. Xaaral ma ñëw ci loolu mu leer. Bougane mooy seen maam. Ñooñu ñëpp dañoo am la rancune en bandoulière. Parce que am na loo xam ne nekkatul politique, mais soxor la. Non, soxor la, si si, soxor la. Te ñi ma lay wax noonu ñëpp dañoo soxore premier ministre Ousmane
Xaaral ma fàttali ko internet yi: Bouba Ndour.
Bouba Ndour.
Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga.
Moom Madiambal Diagne.
Madiambal Diagne.
Ak Cheikh Yérim Seck.
Cheikh Yérim Seck ak Bougane seen maam, borom saak yi, borom nenu baxal yi, borom ngooñ. Quand les gens sont très sérieux, di wax ay débat, di dugg ci des débats yoo xam da ngay indi des arguments très solides, Bougane nous parle de ngooñ. Bougane nous parle de nenu baxal. Bougane nous parle de sac. Pendant ce temps mu ne yor na moom, takk na montre boo xam ne mën naa jënd xaw ma ñaata kër, te say employé mënu leen a fay. Xam nga manipulation caaxaan yooyu dafay war a jóge. Li ma wax si ñooñu, dañoo am la rancune en bandoulière. Ku ci mel ni Madiambal Diagne. Jooytu na fu ne, wooy wooy, dama dem ba aéroport, ñu ne duñ ma bàyyi, du ma lii, du ma laa, du ma lee, bëgg a taxal Sénégal, bëgg a taxal nguur gi. Keroog muy voyagé, gars yi bàyyi ko mu dem, nice. Ah, yor ma passeport diplomatique, ñu may patati pata animo, mu ngi Canada.
Dem na.
Bàyyi nañ ko. Amul benn problème, parce que daf leen bëggoon a dugal, ñu bàyyi ko mu dem.
Bon voyage.
Ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck, comme ni ko maa laay waxee sànq. Keroog invité nañ ko, moom muy wax lu ko neex. Yéen Cheikh Yérim Seck bi daay, yéen comprendre leen, yéen manipulateur bi gën a rëy Sénégal Cheikh Yérim Seck la. Cheikh Yérim Seck dafa bëgg ay teg xel, waane waane lu wane ni li muy wax da cee xam da pour moom. Kuy journaliste Sénégal moo la dàq jàng. Pour moom kuy politicien Sénégal moo la ëpp xam-xam ci politique. Arrogance dem na ba jàpp ko sax, mu ngi naan Ousmane Sonko bu ñemee mën nañ débattre, mën nañ toog. Ñaata yoon la toog Ousmane Sonko?
Bëri na.
Ousmane Sonko bi muy présenté solution, Cheikh Yérim Seck muy toog, moo ay Maïmouna Ndour Faye. Cheikh Yérim Seck posé na question, wax lu ko ne Ousmane Sonko ba mu ko tontoo daa rus. Ñaata interview la defal Ousmane Sonko, gis ne kii borom xam-xam kese la, mu daw res. Jeune Afrique gi mu nekkoon fee, na mu fa nekkee woon, ñi ni xam nañ ko, na bàyyi teg xel yee. Cheikh Yérim Seck ñit ñi xam nañ jaar-jaaram, xam nañ fi mu jaar. 2012, septembre 2012 lañ ko condamné woon 3 ans, bu leen ko fàtte. C'est affaire de viol. Te ñëpp xamoon nañ ne mu demee. Su toogee si télé di yàq Ousmane Sonko naan moo dem Adji Sarr nii, keroog rek mu ngi koy rappelé di tudd dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, naan boobu ba léegi Ousmane Sonko waxaatu ci. Lu muy xaar pour waxaat ci? Te moom lañ fi condamné woon 3 ans, muy jooy di xamal ne dafa feebar, dafa lii, dafa lële, dafa.
Loolu 2012 la woon de.
2012 la woon. Quelques années plus tard, kan lañ jàppaat ci affaire viol? Doomam. Kon moom am na cas yu ko doy. Moom dafa soxore Ousmane Sonko.
Moom Cheikh Yérim Seck.
Cheikh Yérim Seck moo tax muy toog des fois day wax lu banal, naan Ousmane Sonko buy wax da ngay xam ne déggul tubaab, naan nii même Diomaye sax buy wax da ngay xam ne kii nii nii di teg xel, di lëndëmal Sénégalais, di leurrer Sénégalais, di manipuler. Kookoy manipulateur bu mag, président kii nii Cheikh Yérim Seck. Su ma jógee si moom damay dem ci Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga lu mu def?
Badara Gadiaga kuy wër tekkatu xel ba jàpp ko, jàppal ne tée nga waaji Badara Gadiaga. Ku ko téye, jàppal ne tée nga ki dàq teg xel Sénégal à part Cheikh Yérim Seck. Day ñëw jàkkaarloo nante la nag, day sànce nante la. Man li ma la wax nii dama koo xam, kuy décortiquer. Nante la day sànce sànce bu rafet. Gis nga keroog hommage bi mu defoon par rapport ak Octobre rose. Def si rose am bu fës. Def ko gilet nag, toog jàkkaarloo. Nante la day bàyyi ba ñëpp wax ba pare. Mu xalaat seeni wax. Jël téléphone bi, xoolaat quelques informations. Ñëw teg loo xam ne da ciy boole aaral, mel ni lii moo ko fekkee te dara amu ci. Li muy wax dara amu ci.
Badara Gadiaga ci boppam.
Li muy wax dara amu ci. Léegi Badara Gadiaga. Où étais-tu quand les droits de Ousmane Sonko étaient bafoués? Fan la Badara Gadiaga nekkoon?
Daa ñëw daal ba pour bokk bokk lu ko.
Jamono jii ñuy tee Ousmane Sonko di ko bundu xatal, di barricade këram, di ko def lu ne, façon métitat bu ne ñu koy def, fan la Badara Gadiaga nekkoon? Mu ngi woon Sénégal. Est-ce que wax na ci? Waxu ci. Biñ jàppee xaritam Lat Diop, la ci wax? Naan Lat Diop waxoon na ko un jour ne ko Ousmane Sonko moo waxoon ne bés bu accéder au pouvoir dina ko tëj. Donc tëj na ko, di def ay cri de cœur quoi. Léegi bi ñu fiy métital Ousmane Sonko, est-ce que def na cri de cœur yooyu? Defu ko woon. Badara Gadiaga fii la toog yàggul dara di xas Youssou Ndour, yàq Youssou Ndour lu ne, te Youssou Ndour di ko xas ba da ngay tiit. Ana mu tey? Télé Youssou Ndour lay toog di défendre Youssou Ndour, di défendre intérêt Youssou Ndour, di défendre ay Lat Diop, di te Ousmane Sonko di ko xas, di teg xel, di xas Diomaye, di teg xel, di wane ne moom moo gën a intelligent, te BFEM sax amu ko. Amul BFEM. Badara Gadiaga BFEM sax amu ko.
Badara Gadiaga
Jaarul fenn, jaarul fenn.
Moom la xale yi di wax pa gulu gulu wala?
Moom la gulu gulu gulu, waaw, loolu waayam la, waayam la gulu gulu. Bi mu gis nga bi mu ko dóoree. Taf taf si lañ ko def clip. Ba pare utiliser li mu ci waxoon. Te naanaan la ci de, gulu gulu moom yëfam la. Gulu gulu da ciy dem ba mu baax, parce que yi muy def ni ay gulu gulu képp lay def foofu ca jàkkaarloo. Des na de, du moom kese. Bouba Ndour damay ñëw ci kaam.
Bouba Ndour lu mu def?
Bouba Ndour dañ koy comprendre nag, benn instant dañ koy comprendre. La moo tax ñuy comprendre Bouba Ndour? Bouba Ndour, boo leen seetloo, analyser leen bu baax avant élection présidentielle bi. Avant maanaam Diomaye di accéder au pouvoir ak son premier ministre Ousmane Sonko. Bouba Ndour, est-ce que xam ngeen ne Sonko la doon défendre? Jàkkaarloo.
Ah, loolu kay.
Fekkee émission bi daanu leen ko tardé loolu, daan ngeen gis loolu. Ba ñu di ko statut, di ko dugal, di ko dagg, di ko dugal ci TikTok yeeg yooyu. Bouba Ndour da daan défendre Ousmane Sonko, lu gars yi teg ci kaw Ousmane Sonko, Bouba Ndour dindi. Ne leen du ci dal. Gars yi dañ daan wax lu leen neex, Bouba Ndour ne du ci dal. Ousmane Sonko lii moo leen ëpp poids, moo leen dàq politique, moo leen lii, te mooy gagné élection yi. Effectivement, ni mu ko waxee noonu la demee, moo gagné élection yi. Waaye bi ñu demee ba indi jub jubal jubbanti. Bañ commencé ko ci côté fiscalité, maanaam fisc bi ñu koy vérifier nag.
Koppar gi.
Impôt yeeg yooyu. Bañ laal leen ba ñoom pour ñu fay sax seeni employé mu doon problème. Moo tax ñu doon frigo ñu bari. Bouba Ndour commencé mer nag, toog ci plateau yi, mel ni moom xamatul Ousmane Sonko, Lu gars yi def si lu baax, Bouba Ndour teggi, indi teg xel, ñëw jaxase. Jàngul, am nga moom jàngul, amul xam-xam, amul dara, moom amul dara. Balaa maa dem mu toog ci plateau yi naan day làkk anglais, di def ay fautes yu dul jeex. Man bés bu ñu ma invité foofu, ñoo moo xam ne déggul anglais, day taxawaal. Waaw, fa lay nekk di manipuler, di wax lu ko neex, di xas Ousmane Sonko. Lu gars yi teg mu teggi, tegaat leneen. Te dina ko def fan yi di ñëw. Fan yi di ñëw, incha Allah, dina waxaat Ousmane Sonko si projet bi nii.
Moom Bouba Ndour.
Projet bi.
Waaw.
Li ma lay wax nii, préparé, xam ne moom mooy am, muy Badara Gadiaga, muy Bouba Ndour. Émission bi di ñëw. Dinañ ne copie collé la 2050 bi. Dinañ duteloo ñit ñi, dinañ lëre ñit ñi ci projet 2050 bi. Lii man maa la ko wax, xaaral lool. Malal daal, Malal Taal daal laa xam ne. Des fois.
Des fois.
Ni mu meloon noonu la mel ba léegi. Maanaam des fois mën na critiquer régime bi, teg ci ay arguments yu solide. Comme mën na leen défendre, teg ay arguments yu solide. Mais à part moom, ñaar ñi ma la limal. Ñoom dañoo bañ Ousmane Sonko jamono ji, surtout Badara Gadiaga, moom dafa bañ Ousmane Sonko, dafa am la rancune en bandoulière. Loolu ñaaw na trop vraiment.
Ayca, am na solo bu baax ci ñooñee nga xamante ni tudd nga leen, ku ci mel ni Bouba Ndour, ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne ak ki nga xamante ni mooy Gulu Gulu Pa boobee nga xamante ni xale yi daal dinañ ko fentalu boy. Dégg ngeen li nga ci nga xam ne rek Fall loolee la ci daal di yëkkati. Waaye nag dañuy daal di addu jëm ci ministre Maïmouna Dièye, li nga xam ne rek daal dina ko yëkkati, daal di ni ki nga xamante ni mooy Abass Fall moo tey bu nekkee ni moo détourné 5 milliards yooyu nga xamante ni Adama Gaye waxoon na ko, te sax plainte daal di ca jóg ci seen diggante ñoom ñaar. Ki nga xam ne mooy Abbas daal di ko porter plainte, waaye it Adama moom it daal di retourné porter plainte ci dossier bi nga xamante ni rek mooy dox ci seen diggante, jëm ci li nga xam ne rek mooy dossier ASER boobee nga xam ni boobaak léegi ñu ngi laaj di ñaan le président Diomaye et son premier ministre mu daal di indi leeral jëm ci loolee. Maa lay ma bàyyi la nga àddu jëm ci loolu, ndax d'accord nga ak ki nga xamante ni mooy ministre Maimouna.